Waaw, xale bi ñi ngi ko sàcc le mardi 28 juillet 2020 à Diourbel, au quartier Kër Cheikh, à côté de l'école Médina Sora, vers 9 heures. En fait, yaayam dafa tàngal ndékki ba pare. Bi mu tàngalee ndékki ba pare, fekk magam bi am 7 ans, mi ngi tudd Mohamed, mi ngi nekkoon ci mbedd mi di football. Booy bi sangu, mu solal ko yére ensemble bu bleu, mais ensemble boobu noonu ensemble la ak culotte quoi, bu bleu. Mu ne ko: "Eh papi, demal nga woo Mohamed sa mag bi, ngeen ñëw ngeen ndékki." Mu génn. Bi mu génnee, toog ay 30 minutes ñëwut. Mu génn xool ci mbedd mi, gisut papi Samba Tukulóor mi quoi, booy bi nekk ci photo mooy booy bi réer. Gisut tamit son grand frère Mohamed. Après mu ñëw toogaat. Pour moom dafa ñëw parce que man ak moom bokkuñu kër. En fait, man sama kër laa nekk, moom kër yaayam la nekk. Dafa yaakaar ne dafa ñëw sama kër, comme jëndoon naa xar, mu ne dafa seet sama xar bi la waxoon na ko quoi, dama seet sama xaru papa. Pour moom foofu la ñëw. Mu toog toog une heure de temps, à peine ay 9 heures et quelque, gisu leen. Après mu génn gis Mohamed, mu ne ko: "Ana papi?" Mu ne ko: "Gisuma ko." Après nag ci la commencé wër noonu quoi, di wër, di wër, di wër, di wër ci koñ bi, gisuñu. Après mu ñëw sama kër, gisul. Après mu dem kër maam ak ci alentour bi, entourage bi, mu xool, gisul dara. Léegi bi ñu taxawee di waxtaan noonu ci buntu kër gi ak mbooloo mi, ci la benn taalibe ñëw, benn taalibe à peine bu am ay 15 ans ñëw na leen: "Gis naa papi", maanaam Samba Tukulóor, papi lañ koy wax quoi, papi, papi communément moom lañ koy wax quoi, papi. Gis naa papi, benn mère yor ko muy jooy jooy métti ci marché kàddu gi. Ma ne ko: "Eh mère, xale bi nga yore nii, xam naa yaayam ak papam léeg-léeg dañ may tibbal añ ni ma yóbbul leen ko." Ma ne ko: "Joxuma la ko." Booy bi daal di continuer, daal di dem. Mère bi daal di yéeg charrette. Mère bi mu yéegee ci charrette bi, am na ku dëkk ca koñ ba, benn jànq, une bonne quoi, buy liggéey ville. Moo mère bi ñoo bokk charrette bi dem ba marché Ndumbe Diop. Léegi bon bi daal di wàcc dem liggéey, mère bi daal di wàcc daal di dem. Léegi nag bon bi bi mu wàccee moom tamit, ñu koy wax ci koñ bi, ci la ne man ak mère bi ñoo bokk charrette ba marché Ndumbe Diop, mais xaw ma woon ne moom jurul xale bi, xaw ma woon ne juru ko. Waaw, boobu nag boobu fekk na moom dem na quoi. Ci laa commencé man tamit def samay recherche. Dama njëkk a dem gendarmerie, ñu ne ma puisque ça concerne la commune, il faut aller à la police. Ma dem police bi, après ma def déclaration bi. Léegi mention baa ngi nii quoi, mention bi en grosso modo quoi, de manière générale, circonstances yi booy bi demee quoi.